Xanaa sénégalais yi inconscient bay dégg di wax naan diplôme toog fa di xaar, mais sénégalais bu déggoo diplôme dafa war a daw, ndax ku ndóbin rey sa maam foo séenee lu ñuul daw. Yéen borom diplôme yi ñoo leen def li ngeen ni ngeen mel ni borom master yeeg ñi ñoo leen toroxal ni barke Rasulaay. Borom master yi ñoo leen def ngeen bokk ci pays yu gën a développé, sous développé ci monde bi. Bu ñu ñëwee ba léegi ne Sénégal en pays de en voie de développement ngeen ne. Mais kon nafata diplôme yéen, kan ngeen fi xam ku yore diplôme jël benn mbir liggéey ko génn ci? Normalement Sénégal waxi diplôme dafa war a doon lu ñu xam ne kenn waru ko bëgg a déggati. Bi ngeen di xeex fii, ana borom diplôme yi? Ci télé yi lañ doon ne di leen saagaay nday de ak ko ñoo bon. Borom diplôme yi ngeen di gis ni ngeen di wax ni terroriste lañ leen doon woowee. Jàpp Ousmane Sonko diaboliser ko. Borom diplôme yi boo woon intellectuel ñi ñu wooyee les soi-disant intellectuels bu ñu ñëwoon ci média yi, oh vous savez Ousmane c'est quelqu'un qu'il faut remettre sur les rails parce que Ousmane voilà, il est en train de pousser les gens à aller dehors, à brûler le pays, et ce pays-là c'est le pays de Serigne Touba, de Ahmadou Bamba, de Maodo Malick. C'est un pays qu'il faut protéger, il faut pas. Mais ñi ngeen di wax ni borom diplôme ñoo leen doon saaga yéen, ñoo doon wax ni yéen ñu ànd ak Ousmane Sonko ay bête lañ, ñoo doon wax ni yéen ay terroriste ngeen, ñu ne ñoom ay intellectuel, yéen ay dof ngeen, ay animaux ngeen sauvage, que Ousmane da leen di manipuler, ne Ousmane populiste la. Yéen lu ngeen déggul ci lu ñaaw ci ñi ngeen di wooyee borom diplôme yi ak intellectuel yi, mais yéen ñooñu mos ngeen wax ci yéen lu baax. Xanaa seen nday yi bañ a liggéey, ñooñu ngeen liggéey rente ba pare ñooñu ñëw jox leen pouvoir bi ñu toog. Kon seen nday yi bañ a liggéey, ñooñu bu seen pexe sotti woon yéen doo leen, Ousmane du fi toog sax. Kenn ci ñoom musul wax ci yéen lu baax. Buñ leen di toroxal, ñenn ñi ay neutron lañ doonoon, ñenn ñi taxawee ne la, ñenn ñi di leen jiiñ ñi terroriste, di leen saaga ay ndey. Amul kenn ku ci ñëw ne naqarlu naa ko. Borom diplôme yi, borom kos karawaat yi ak ñu la doon fuñ tolloon di leen saaga, fuñ amoon opportunité wax musuñu wax lu ànd ak yéen, dañ leen di saaga rek, jàppee leen ay ñu ñuy manipuler, ay dof yu Ousmane di foowee, ay nit yu amul dara seen bopp yi, den wax ju ñaaw, musuñu leen jàppale. Léegi ngeen liggéey ba daj fii, ñoom ñi ñëw ngeen bëgg ngeen yéen daal canon à chair ngeen daal. Xam nga li canon à chair mooy militaire yi ñi njëkk a jiital ci kanam, yi nga xam ne ñoom xeex rek la ñuy def, ñu rey leen. Léegi bu desee lu dul toog ci pouvoir bi, ñoom ñu ñëw ak seen i feuille nag toog. Xanaa yéen seen ndey baaxuñu yéen, xanaa yéen seen ndey baaxuñu, wala yéen seen ndey juruñuy nit, yéen a war a xeex quoi. Mais bu desee lu dul jiite, yéen amu leen bopp jiite quoi, yéen bopp xeex kan ngeen yor comme ay xar, comme tubaab yi ak nit yu ñuul yi. Ñu dem ci tubaab yi ñu façonné leen seen xeet, ngeen reyante ba dee, ñoom ñu ñëw après jiite leen quoi. Loolu neex na ah. Yéen ngeen xeex bay bëgg a dee, yéen daal comme maanaam yéen seen wareef mooy xeex, day leen xeex quoi, yéen xeex. Ku xool ci yéen war ngeen rus de. Kon yéen daal xeexkat lañ leen def daal, canon à chair daal, yéen a war a xeex. Léegi nag yéen amu leen bopp jiite quoi, yéen waru leen jiite kenn, ay xar ngeen, ay xar ngeen, ay xaj. Da ngeen doon ànd ak Ousmane di xeex ni ay xaj ngeen quoi, amu leen diplôme, ay dof ngeen, yéen bugg leen réew doo leen. Ah léegi nag ñoom ñooy ñëw ak seen kos karawaat yi quoi, ngeen jox leen ñu liggéey, yéen ay xeex jox leen ñoom ñu liggéeyal leen quoi. Laaj naa leen rek ah. Mais non, Pape Alé, non non non, mais yéen sa waay Pape Alé di journaliste, jàng am diplôme, nekk journaliste di xeex fu muy méttee, fu kenn ñi mënul wax muy wax, kenn gënu ko loyal, digne, mu am pouvoir boo xam ne bu muy nekk journaliste kenn amu ko, mu jël fi interview président yi fi jaar yëpp, dox defal na leen interview. Tey Pape Alé amul droit wala amul compétence doon président directeur RTS. Ah léegi loolu ban explication ngeen ci am yéen? Kon Pape Alé moom jàng yim jàng yëpp ba ami diplôme am, nekk journaliste, recevoir Macky Sall bii avant moo doon président, recevoir ko bu mu nekkee président, recevoir Ousmane Sonko avant, recevoir ko, recevoir Diomaye, recevoir ñoo ñëpp. Léegi mu des lu RTS bi nga xam ne tekku tous ak benn kii la, ak Pape Alé mënu ko jiite quoi. Sénégalais moo bañ boppam.
Mais am na ñu bon nag, am na ñu bon ñu nekk Sénégal quoi. Télé bi nga xam ni man sam bopp mun naa ko jiite, soxla sax doon journaliste. Kon Pape Alé war ko mënu ko jiite quoi. Kon moom munoon na nekk ci yeneen télé yi, toj ko, dajale président yi, dugal leen ci ay questions yoo xam ni xam coaché ay nekk ci yu mag. Mais moom mun na loolu quoi, moom mun na xeex, mun na kii, mais bu desee lu dul jiite, kon Pape Alé moom matu ko quoi, warul jiite daal.
Naby Vision.
Kon benn keneen moo war a jiite daal, keneen ku ndeyam baax daal moo la war a jiite. Sénégalais moo bañ boppam, yenn sénégalais ak ñoo bañ seen bopp. Dañuy wax nga xeeb leen, dañuy wax nga xeeb leen, xam ni ñii ku leen xeeb ko wax nga dëgg. Mais moo laa man d'accord ma quoi ni nga waxee ci Pape Alé RTS, soit ñu changé doxalin wala pàccoo réew mi, xaw ma lan ak lan. Ban doxalin la ñuy changé? Ban doxalin la ñuy changé? Mais saa yi loolu ban doxalin? Dama ne la Pape Alé RTS kan moo ko gën a yey? Dama ne Pape Alé RTS kan moo ko gën a yey? Ku am argument na ñëw. Kan moo gën a yey Pape Alé RTS? Même le prophète sallallahu alayhi wa sallam buñ doon xeex, bu ñu amoon ay butin, du ko jox kenn ku dul ñu doon àndal saxaaba yi. Sa waay mënoo xeex ak ay nit ànd ak ñoom mel ni da nga leen xeeb quoi. Loolu Sonko defu ko, Jomaay defu ko. Léegi ñun dañoo porter Sonko ak Jomaay, ñoom ñu falu, ñun après dañu war a dem seen yoon quoi, taxawaalu quoi ñoom. Dama ne Diomaye Faye sax amul diplôme mu doon président. Diomaye Faye, le président Diomaye amul diplôme mu doon président. Jàngu ko fenn fenn fenn. ENA la génnee, point. ENA la génnee comme junni doomu aadama yu génne ENA yu ko gën a taqe fuuf, gën ko tàng fuuf, ëpp koy diplôme fuuf, ñi ngi taxawal réew mi. Kon na leen ko jox, na leen ko jox.
Naby Vision.
Bu dee loolu rek, dama ne na Jomaay joxe li mu yor, na ko dem jox ñeneen. Am na ñu ko ëppoon, dàq ko jàng, jiite ko, fu ñu concourir ñu dóor ko ba toog ci kawam, te ñooñu ñu ngi taxawaalu Sénégal. Kon kay nañ ko jël, na ko Jomaay jël jox leen ko. Fii loo fi tàng diplôme am ku la gën a tàng, loo fi jàng am ku la jàngal. Bu dee loolu la kay, kon Jomaay moom nañu wax ban diplôme, kon ban diplôme la am pour doon président. Bu dee loolu la kay, am na ñu ko doon raw fuuf, fu mu jàngee bokk ak ñooñu kaa ñooñu raw ko, na dem jox leen ko. Loolu waxi dof la. Ousmane Sonko fu mu jàng ak nu mu ay est-ce que xam nga lan lañ bëggee Ousmane Sonko? Du ay jàng ki diplôme de, déedéet. Ousmane dafa am lu gaa yi amut, mooy jub, jubal, jubbanti. Lii la Ousmane am, moo tax Sénégalais topp ko de. Bu doon diplôme kenn du topp Ousmane. Am nañu ko dàq jàng, ëpp koy diplôme, raw ko ci lépp. Ñu ngi Sénégal foofu, kenn jiitu lu leen. Mais Ousmane am na lu ñu amul. Mais Ousmane Sonko ëppul diplôme Mame Madior Boye. Ousmane Sonko ëppul diplôme Mame Boye Diao. Ousmane Sonko ëppul diplôme Mame Boye Diao.
Naby Vision.
Déedéet, ëpp ko diplôme de. Mame Boye Diao ko ëpp expérience, Mame Boye Diao ko fa jiitu lépp. Mais pourtant joxuñu ko Mame Boye Diao, Ousmane Sonko lañ ko jox. Kon daa am lu ñi gaay amul, mooy jub, jubal, di jubbanti. Loolu moo tax gaay jox ko lépp. Kon kay am na leneen lu dul diplôme. Wala gaay bu doon diplôme la rek, Ousmane du ministre sax mënu ko fi doon. Kon buñ jëlee waa diplôme yi rek, kon Ousmane ministre sax du ko fi doon. Parce que gars yi nekk Sénégal di dox, ñu ko fa ëpp diplôme, ñu ko jàngal sax ñu ngi fa. Diplôme bu mu am, am na ko jàngal, te kooku ngi Sénégal. Bu doon loolu kon Ousmane du doon premier ministre, Diomaye du doon président. Ay waxi dof la, ay waxi kasaw kasaw la. Man maa leen wax loolu. Ku am argument ñëwal, le débat est ouvert. Ku am argument ñëwal, foo ma woo mu wuy la, le débat est ouvert. Fu ko foofu ku fa dugg torox. Le diplôme est juste une présomption de connaissance. Il ne doit pas être nullement le seul critère de nomination. Il faut y ajouter la moralité, le sérieux, l'engagement et le patriotisme. C'est juste une présomption de connaissance. Présomption. Il ne doit pas être nullement là alors le seul critère de nomination.
Naby Vision.
Boo koy def di sànku.
Y a des intellectuels très malhonnêtes. Te ñun moom lañ mus a xam. Donc on doit y ajouter la moralité, le sérieux, l'engagement, le patriotisme, l'amour pour sa patrie. Bu amul loolu, bàyyi ko foofu, bu ko laal. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam, loolu la jàngale ci leader. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu muy ñëw, bu ko Yàlla di wàccee muy jiite, à l'âge de 40 ans la doon prophète. Fekk na fa ay nijaayam, fekk na ko ñu ko ëpp expérience, fekk na fa ñu ko ëpp xam-xam, fekk na fa xoolal, mais Yàlla moom la ko jox. Ba pare nag tànn koo xam ne musul jàng, ne ko iqra bismi rabbika lazi xalaqa, jàngal sa boroom. Te bu muy koy jox kooku Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, am na ñu dàqoon jàng Muhammad sallallahu, am na sax ñu koy jàngal. Moom Jibril moo ko jàngal. Yàlla yónni Jibril mu jàngal le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Parce que lan la ëppale? Du diplôme de. Patriotisme, amour, jub. Lan ko jox la lay delloo. Jub gu mu jub, yar gi mu àndal, teggin gu mu àndal, qualité yu mu àndal, sérieux bu mu àndal, engagement bu mu àndal, moralité bu mu àndal. Loolu moo tax prophète Yàlla suñu borom tànn ko. Ndem jàngut. Te fu mu yóbbu tey Makka ak Medine laa la wax, ña jàng mu dañ ko suuxal. Yàlla jàngale na lépp, sama gaay yi. Du lépp la ñuy jàng it. Yàlla jàngale na lépp. Jaam yi dañoo gëm rek. Yàlla wax na lépp. Léegi yow mun nga nangul
Naby Vision.
benn telle personne. Yow moom mun nga ko nangul RTS quoi, mais munoo ko nangul Pape Alé Niang. Te ba léegi amoo argument. Léegi yow mun nga nangul Mout Ndiaye Khoule, directeur, mu nekk directeur école des arts, mais yow munoo ma ko nangul quoi. Kon yow man bu ma toogoon tey de, bu ma yóbboon directeur école des arts, man affaire bi du réussir quoi. Yow loolu nga kon xem nga ma nii daal, xem nga ma nii. Jàpp nga ni daal dara newul sama bopp bi, ab dof laa kii ne. Kon yow bu ñu ma yóbboon directeur école des arts, ma doon école des, ma doon directeur ba école des arts bi day yàqu quoi. Ay ay non, sénégalais foog nga gëm sa bopp. Boo gëmul sa bopp, kenn du la ko gëmal. Sénégalais du gëm mukk nit. Loolu dafa yàgg ci moom. Ak ñoo bon te soxor, bëgguñu kenn. Sénégal moo tax sam papa na ma góorgóorlu, wax jooju laa gën a jàpp sama waxu papa. Moo laa ma ne ko waaw papa, ma ne ma góorgóorlu ba bul dégg ndeysaan de. Ma ne ko ndeysaan, ma ne waaw, ma ne d'accord. Ma toog sama néeg man kese di xalaat ne may paa bi, parce que man ak moom dañuy caxante. Ma ne ndeysaan, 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 woy wax na dëgg de, parce que sénégalais bu la waxee ndeysaan rek dalaa yërëm. Kii doon na milliardaire, ndeysaan mosoo ko dégg. Kii dafa sonnoon, ndeysaan, mais tekki na léegi, doo déggaat ndeysaan. Kon ndeysaan ñañ ko wax yëpp dañuy feebar di waaj a dee, wala ñu am problème mu jënd seeni médicament, mu ñu nekk ci ñoo xam ne dañ leen a jam, ñoo xam ni maanaam ndeysaan daal sénégalais Yàlla nañ ci Yàlla musal mu wax la ndeysaan.
Naby Vision.
Ku torox rek la ñuy wax ndeysaan, ku yàqu la rek mu sukk nit du baax la mukk ñu ne ndeysaan. Waa ji moo jiite dëkk ba, ndeysaan doo ko dégg. Torox na ndeysaan, ñàkk na ndeysaan, lekkut ndeysaan. Mu ne ma ne ah kon paa bi fii la may wax ndeysaan daal si ñu torox tànge la. Ma ne ah kon paa bi fa ba léegi laaju ma ko, ma ne ndeysaan si ñu torox tànge la. Yàlla nañu Yàlla musal ci ndeysaan Sénégal kon, parce que ndeysaan seen kër tàkk na ndeysaan. Waa ji tabax na kër gu day ni innama buy laal asamaan am ascenseur, doo dégg mukk ndeysaan. Moo tax ma ne ah kon paa bi lii moo tax mu ne ma góorgóorlul bu bul dégg ndeysaanub Sénégal. Te pourtant ndeysaan day nuru ku la yërëm ne ndeysaan, ndeysaan ku yërëm lañ koy wax, na ci ñëpp muslu. Moo tax sénégalais du valoriser moroomam, da koy fu mu ko wàccee rek baax na, fu mu ko wàccee. Di nga dugg ci ay kër fekk ñuy jëw Jomaay, maa la ko wax. Sénégalais da ngay commencé defaru, ñu commencé ñëw, waaw waaw moo laa de fii la doon lekkee, non moo fii la añee, non fii la doon maccaatee, fii la. Waa léegi yow moo laa ba mu fay maccaatee, yow da doon waxtaan ak yow. Léegi dafa fal, dafa la war a delloo sa maccaat quoi. Kon yow maccaat boobu da nga ko joxoon pour bu defaroo mu delloo la maccaat bi. Fii la doon macca samay daqaar, da nga bëgg moom bu faloo ñëw jox la daqaar gi, daqaar gi mu doon macc daal.
Fii la doon añee. Kon da ngaa bëgg bu faloo ñëw indil la ay saaku ceeb quoi. Ah, kon yow moom léegi delloo ko waxtaanam. Bu fekkee moom dalay delloo maccaat googu noonu, yow delloo ko waxtaan danga fa waxtaanoon.
Naby Vision.
Bu fekkee ni moom dalay delloo ceeb ba mu fa lekkoon ba ngay ratatat, yow léegi delloo ko waxtaan ba mu fa toogoon di waxtaan ak temps ba mu fa perte. Mais c'est inadmissible. Noonu la ñuy xasaatee. Boo commencé di jóg rek ñu soxor. Même fa nga doon lekkee, boo commencé di defaru, dañ lay commencé di iñaane. Non, fii la doon maccaatee, non, fii la doon añee, non, moom fii la doon naan ndox mu sedd, non, fii la doon, mais fii la doon gas sara marak. Ba mu fa toogee di xaar añ, waxtaan na fa waxtaan bu la neex, cuq na la fa ngay reetaan. Di ngeen dugg ci ay kër fekk ñuy jëw foofu Diomaye: pourtant fii la doon añee, fii la doon reeree, non, fii la doon ndekkee, pourtant bu yërëm tilim fii lañ ko doon fóotalee. Nday nday dara leen woole nday yow, ah naam, kaay kaay kaay, kii de moo koy ndeye ngi nii, nday nday waatal parce que Rasulullah Diomaye yow fóotaloo ko fii ay silibam, yow bu Diomaye man la kay maa nga doon fóotal. Pourtant Diomaye moo bon, Diomaye pourtant kër ñoom nday xulle la doon añee, kër ñoom nday xulle, nday ami ñebe, nday ami ñebe ko doon fóotal ay yërëm. Non, dañu soxor ak ko ñoo bon te bu ak ko ñoo bon ci ku réussir, ak ko ñoo bon ci ku réussir. Sénégal bi tant que yaa ngi torox da lay bëgg. Ay boo buggee dem bàyyi ko fa, sa tànk yi lay jàpp ba mu dëgër, takku ko, takku ko seenu bato, seenu jaam yi ne doo fi buuse de. Day xaritoog yow bu jàppee ni torox nga, mu xaritoog yow di ree rek ne ak kii raw ma nañ xaritoog. Ay boo commencé jóg kuut lay def fa nga wàcc foo jëm nga non damay defar ma ne doo décoller de, déedéet kaay maa yow pax ak pax, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg.
Naby Vision.
Noonu la ñu mel de nature. Wala yéene wuñ kenn jàmm. Bu muy metti fii Pape Alé nekk fii di xeex moom kese, munoon trahir, munoon jaay ngoram, defu ko. Macky Sall ñaata journaliste fi ne? Li Macky Sall proposé Pape Alé Niang, kan la ko fi proposé? Après xanaa tey la neex ñu bëgg a tollale Pape Alé Niang ak yeneen journaliste yi. Sénégal la neex. Pape Alé doole gëm fi am ci journaliste, amul journaliste bu ko fi am. Macky Sall musul woo journaliste ci këram. Pape Alé Niang rek la woo ci pouvoir am mu ñëw këram. Milliard et quelque la ko proposé. Jabaram a ngi toog, Macky Sall na ko jàppale ma ngir Yàlla, même boo ma bàyyee rek bàyyi bañ ma wax dara. Boobu Yàlla kawel Pape Alé. Muy metti benn nit amul fit def li Pape Alé di def, yi génne li dossier yi muy def li muy def. Tey ngeen bëgg ngeen am ñu soxor bu ko tollale quoi. Non non, voilà, buñ ko def Pape Alé nañ ko def nii, nañ ko tollale. Ak ñoo bon, ak ñoo iñaan, ku leen xool doo xeex. Bu muy metti fii kenn ñi mu wax mooy wax.
Naby Vision.
Bu ko neexoon jaay ngorom bu yàgg. Amul ku gën a loyal digne Pape Alé Niang Sénégal. Ña koy waxal sax ne non lañ ko jee appel, amul benn appel d'offre, amul kenn ku mun a toog ci siège CNRA wala RTS ku gën a jekku Pape Alé Niang. Man maa ko wax te sama baat ca kaw, sama baat ca kaw. Amul benn journaliste bu ko ëpp déontologie, bu ko gën a yeewu, bu ko ëpp pouvoir. Journalisme Sénégal, Pape Alé Niang moo ci teg loxoom. Moom moo fi yëngal nguur ba président woo ko ci këram, mu lànk ne du jël xaalis. Moom lañ fiy topp ci otoom di bu ko rey, moom lañ fi tëj. Mu amul journaliste bu ñu tëj luñ tëj Pape Alé Niang ci jamono Macky Sall. Kon loolu buñ ko tëjee, c'est parce que pouvoir ak force bu mu yoroon. Le vrai sens du journalisme, Pape Alé Niang moo ko woon Sénégalais.
Naby Vision.
Amul benn journaliste bu nekk biir Sénégal laax ñëpp ñëpp bañ dajal ku toog lu Pape Alé Niang ci wee. Man maa ko wax man, te ku ma ñeme ñëwal ci débat. Amul benn journaliste sénégalais laa la wax bu toll Pape Alé Niang ci wee. Ñoom ñu ay fiisam lañ. Lépp laa la wax ci lépp. Rayante bay bëgg a dee. Tey ñu toll fii am ñi ñi bëgg a ñëw seppi na non appel d'offre, appel candidature, gat saram ma rek. Xanaa tey la neex ñu ku nekk naan ay appel d'offre, appel à candidature. Bu ñuy xeex lan moo tax appel d'offre yi ñëwuñu? Ah tey ngeen ñëw quoi, yéen dëmm. Gars yi di xeex mu tàng jër, lu tax indiwu leen appel d'offre yi? Lu sotti am borom. Xeex bay bëgg a dee ngeen ñëw indi appel d'offre. Yéen ku indi appel d'offre sax doo rus.
Ban journaliste moo am fi di ñëw fii indi ay yéen appel d'offre? Man boo ñëwee ma ne la appel d'offre, ah d'accord.
Naby Vision.
Waaye bu gaa yi xeex foo newoon an sa appel d'offre? Bu ñuy tiire gars yi 45 milliards armement yi di rey gars yi, yow foo nekkoon? Hein? Bu ñu jàpp Ousmane Sonko di ko toroxal, di ko fenal, di ko tëj ci kaso yi, foo nekkoon? Affaire Adji Sarr Ousmane Sonko bu muy tulleeg man la, yow foo nekkoon? Kon tey nga ñi may am say feuille naan da ngay indi appel d'offre quoi. Ah d'accord. Même le prophète sallallahu alayhi wa sallam bu mu amee butin ñu mu doon àndal la ko jox. Te gënu leen ko yeewu de. Amul mooy moo leen gën ci ndey, gën leen ci baay, gën leen ci lépp, le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Même butin buñ demoon guerre, butin balaa jox kenn day jox ñu ma àndaloon saxaaba yi, ñoom lay séddool. Ay sénégalais taxaw rayante bay bëgg a dee, jaayante ba fu mu day nii ñu leen di manipuler quoi. Non, non, appel à candidat non gars yi, Sonko waxul lool de. Daf ne yenn poste yi, certains yenn yi ba léegi énuméré wuñ. Mais waa APR yi ak ka ñooy doome kuttu mbaasaan ñu ne dañuy manipuler.
Naby Vision.
Naan appel à candidat non. Leeral leen ñooñu, bu leen ànd ci ñooñu de. Ousmane Sonko ak le président Diomaye dañ ne yenn poste yi, yenn poste yi mi ngi ci projet bi, appel à candidature la. Yenn poste yi, yenn, waxul lépp, waxuñu lépp de. Loolu nag waa APR ñoo leen di manipuler noonu, ñooy fekk seen wax yokk ci leneen, ñooy fekk seen wax yokk ci leneen, foowee leen. Nee na ñoom ñoo ñu ëpp moyen yenn poste yi, mais du lépp te amul fuñ ko énuméré. Yenn yi la ñuy wax lu leer nañ, ñu bëgg a foowee Sénégalais yi naan poste yëpp déedéet, yenn yi. Te loolu ñoom ñoo xam yi ñuy wax, ñoom ñoo xam yi ñuy wax. Maintenant ay Sénégalais taxaw comme naa lu sotti am borom xeex jusque là, après d'autres paresseux qui dormaient ou qui fuyaient même leur responsabilité ñëw di séddoo poste yi.
Naby Vision.
Ay Sénégalais toog ñu leen di tirer bal tëll, ñuy rayante gëm projet bi. Ay ñu gëmul projet bi taxawee ne ñu gëm projet bi ray leen ba ñuy bëgg a dee, def lépp daj, ñuy dóor leen ci kaso yi. Am ñeneen ñu gëmul dara ci projet bi ñëw indi seen i feuille quoi, ne yee ñun ñoo toog ci poste yi. Waaye mos ngeen gis loolu? Ay nit yu gëm projet bi de dee ci, tëj ci kaso yi, daj lu nekk ci loxoy Macky Sall dictateur bi. Pare ay ñu pare sa toogoon ca kër ga ñëw na ñoom doon nalaw wala di saaga sax ñi xeex, ñi ne ñoom ñi ñëw na indi seen i feuille quoi, costume ne kaa la ñu seddoo poste yi, ñee ñoom baaxuñu, xeex rek la ñuy def, ñun ñoo war a liggéey réew mi. Yow gëmoo projet bi, musoo koo porté, bëgg ñoom seeni seen di xeex, bëgg ñoom Davido Thiam di xeex, yow foo nekkoon? Yow gëmoo projet bi, ma lay jox appel à candidature nga ñëw taxaw, wala appel d'offre nga ñëw taxaw.
Naby Vision.
Yow su projet bi déjà gëmoo ko, musoo koo xeexal, musoo défendre projet bi, musoo koo waxal, ma lay jox poste. Waaye sa waay yow, sa waay yow, bu ma ko defee danga may rey, parce que déjà gëmoo sax li may def. Danga ma doon saaga di ma jiiñ terroriste ak ay bi rebelle ak lu ne. Bu ma la ko joxee tam danga may rey de, danga may yàqal de, parce que gëmoo ko déjà. Gëmoo li may def kay, musoo gëm li may def, lu tax ma lay jox, lu ma la ciy jox poste? Donc am ñuy reyante bay bëgg a dee, am ñuy nelaw fële di daw ay responsabilité, ñëw seddoo poste yi di waaxu sénégalais nag. Ay naan la non, affaire bi du seddoo. Moo tax man la waaye léegi ñii luñ def lan la? Affaire bi du seddoo, waaye ñii luñ def lan la? Ministre yi ñoom seddoowuñu. Birame Souleye seddoo, sedduñu ko poste.
Naby Vision.
Sonko sedduñu ko poste wala du seddoo? Jomaay moom peuple bee ko fal. Lu dee Sonko ba ci ñeneen ñëpp dañoo seddoo poste. Ay doomu wolof lañ di. Dama ne après Jomaay bi nga xam ne peuple bee ko sédd, képp ku fi doon dara dangaa séddoo. Waaye man maa défier képp ku jàpp ne Yàlla may na la xel boobu mu nekkee ñëwal. Dama ne après Jomaay bi nga xam ne prix et Sénégal ñoo dem séddu ko poste boobu, Ne ko kaay jiite ñu. Bu weesoo loolu, Sonko ba ci ñeneen ñëpp dañoo séddoo poste. Xaw ma buñ deful, buñ séddoowul ay poste, lan lañ def? Ah, Sénégalais nag boo ko tàncee day saaga de, waaye nee na ma noppil duul, du la indil argument de. Man ne ku dugg ci man rek dee. Bu dee saaga moom maa ko ci mun, mais nag bu ma jekkoo moom du ma saaga. Dama lay jàpp rek di boxam say xuuru bàyyi te du ma kii di.
Naby Vision.